Cheikh Alhaaji Malick Sy Maodo, xam nga moom dafa di maanaa dafa di alamul ilm, maanaam mandarga la ci xam-xam. Moom bu dul ay surtout Seydi Alhaaji Malick radiyallahu an, bu dul yooyu yëpp, maanaam moom ci boppam ci li ko Yàlla defal ci xam-xam, wax dëgg Yàlla jaadu na, yell na képp kuy wax ci miim réew tey wax ci xam-xam war koo mën a tudd. Kon nag bu tombeek dogali Yàlla yi nag mu génnee ci kooku nga xamante ni bii ni tey mooy ki kàll réew mi nag di Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, wax dëgg Yàlla day daal di doon beneen tiitar. Moo tax kon moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, ay ci di ko ziyaara te di ko jox wàccuwaay yi mu amee yëpp ci diine ak tariqa. Wa tabarakallahu, di nuyu itam comme ni ko Cheikh Alhaaji Malick waxe léegi, le recteur de l'université de Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu anhu, dinaay wax ni loolu du aw tagg, dëgg la, c'est-à-dire noonu la demee ba léegi. Boo demee Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, da nga koy fekk ca daara ja mu toog. Kon li ñuy wax nii xëy na ay baat la yu ñuy wax, waaye boo demee moom di nga gis ni melowaa nga ca moom, jëf jaa nga ca moom, taxawaay baa nga ca moom. Moo tax kon fa tabarakallahu moom itam ñi ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala aw fanam akuk wéram ak i mëdëdam, Yàlla na yàgg lool waa ji. Aywa, tabarakallahu, wa kadalika nag al usra al malikiya bi sifa amma, zukuran wa inatha, sigaran wa kibara, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Ay ca soppe yeeg ñëpp, fa tabarakallahu, kenn ku ne ñi ngi lay wax baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na buur Yàlla boole defal ñu ko dunyan wa uxra.